Balde, depuis une semaine la réer diggante Wakaam ak Almadi. Élève la ci daara Thierno Moussa Balde. 77 682 09 54. Maa ngi ñëw ci tës bi de, ndaw si li ko papam def.
Ndaw si li ko papaam def moo yëkkati.
Thiana Gueye nee na dafa réeral valise bu beige, am na am bande bu noir, am na ay dàll, ay sandal ak ay vêtements, ay yëre góor ak jigéen, croisement Demba Dia ca Parcelles Assainies. Ko gis rek na ko woo 77 645 54 33. Ali Mbaye nee na dafa réeral permis, passeport, carte grise, licence, livret, carte bancaire depuis le 10 mars diggante Dalifort ak Seras. Képp gis papier Ali Mbaye yi, na nga ko woo 77 424 41 14.
Waa Tëngéej ji ku si nekk naan jaay ma numéro waa ji.
Ah waa, baax na, sa numéro day dinañ ko joxe. Kii Fatou Kiné Faye, 16 ans la am, depuis le 13 la dem. Papam Badou Faye la tudd, yaayam Binta Diouf, Gorom 1 la dëkk. Ku gis Fatou Kiné Faye mii, 16 ans, nga woote 77 359 32 22, 77 359 32 22. Nga ne mbay waa Tëngéej ji.
Nee nañ ma jaay leen numéro waa ji.
Ah waaw, baax na.
Fu mu nekk seen combat lañ ko def, focus lañ def ci moom.
Ah waaw, moo ñëw ba Tëngéej kay dafa def naka su dul noonu.
Amoo looy def lu dul yàq sunu der.
Nee na wax de te kii ne depuis samedi 6 avril 2024, marché Thiaroye, diggante marché Thiaroye ak poste Thiaroye, dafa réeral carte nationale d'identité, permis de conduire, passeport, carte séjour Espagne ak carte sage quartier Lansar, ci turug Mansour Oumy Ciss. Ko gis rek na ko woo 76 613 12 92 wala 76 582 02 03.
Ama Fall nee na ma du leen déggee di ñëwaat parce que ñoom benn maire gàddu rek la ñuy yor.
Mbay sa Caam nee na Fofana moo waroon diriger tës bi, kon chaque jour ay tour lay wax.
Chaque jour.
Ay tour lay wax.
Day joxe tur.
Ay bal dong la fi wax, bal yi duma ko nangu.
Ay penalty lay wax de.
Dañoo wax tur.
Bal yi duma ko nangu.
Mu nekk nii laaj numéro bi moo bari, may di courage garaaw ba mu ñëwaat fa rek. Tëngéej moom xam naa jóge na fa moom. Maire gàddoom googu dana ko uti faneen fa mu ko lal naka lal Géejawaay.
Géejawaay kat.
Waa Géejawaay jox nañ leen ko.
Ñun de Géejawaay ñun duñu.
Jaay nañu leen kaa bi.
Ñun duñu def yooyu ñun. Ñun duñu def yooyu.
Non, pas ngeen def ko, mais mu ñëw rax leen.
Ñun lee nañu mëne la Abdou Aziz Ala Ndiaye def fële ca.
Mooy lan?
Ca kii Tiwaawoon ca kii.
Waaw, participation.
Déedéet, barrière or ba mu def.
Ba mu def sa.
Waaw, Khalifa Ababacar.
Ba man dama bëgg dem ziare ji sax, tax na ma bëgg dem ziare ji.
Ah cam, ñun Géejawaay loolu nañ mën a de.
Ah, man ngeen boor boobee.
Ah non, ñun lu baax rek.
Man ngeen dragon it.
Dragon mooy xam.
Xoolal, nee na ma dragon mooy lan.
Ñun daal jëf nañ mën lu baax.
Man ngeen jaay dragon it. Géej waaye lu jot ma am ci wàll.
Maa ngi nuyu Baye Ndiaye.
Ndeysaan, mais def na lu rafet nag.
Sama xarit bi. Baye Ndiaye sama ami d'enfance la.
Baye Ndiaye mooy rakkam.
Aziz ñoo bokk benn koñ bu ñu juddoon.
Ndeysaan.
Maa ngi moom fële ca tund ga si tëjum ko.
Montre baax yee bokk heure.
Waaw, voilà, ma nga noonu nag.
Montre baax yi ñoo bokk.
Baye ñu ngi koy nuyu bu baax moom Aziz.
dëgëral Kàttanal ko.
Amiin.
Li mu def li moom sagu lislaam la, waaye sagu diine la, sagu képp kuy taalibe Cheikh la.
Wallaay ndeysaan, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Serigne Babacar Sy moom.
Yokk ko te taxawu ko.
Macha Allah.
Borom bone
La mu def day du ko réccu mukk.
Waaw.
Sidi Fagé dem ba mi si jawaar.
Wallaay du ko réccu, du ko réccu mukk.
Di ko wengal, di ko jengal.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Maam jooju nga xam ne xale yi juddu ci ginnaawam yépp.
Wallaay.
Mooy seen maam.
Wallaay ndeysaan.
Cey.
Lebal na ku mën a fayal.
Dëgg la de.
Borom parasol bi mooy baayam. Ak jàngat la, du ragal tàngaay.
Wallaay ndeysaan.
Kenn du moom.
Tës bi chimère. Chimère, tës bi déglu la laaj. Su ma sañoon nag Ami Sakho, madame Tall AGS dina déglu.
Lu bay def doom.
Ami Sakho, parce que dafa am benn combat boo xam ne AGS daf ci nekk depuis des années. Mu nekk benn xeetu avortement boo xam ne dañ ko yàgg bëgg Sénégal mu am fi.
Ah, médicalisé bi.
Fa nga jëm neexul de.
Fa laa doon jëm.
Fa nga jëm neexul de.
Ah, pour ay cas de kii daal. D'inceste.
D'inceste yooyu noonu. Su dee mi ngi déglu Ami Sakho, dama def signe su ma paree ci tës bi rek ñu woo ko.
Ndeye Maguette Mbaye, borom protection de l'enfance, xaw ma nag ndax di nga ci mën a intervenir, xaw ma ak waa AEMO yooyu, parce que xale bi moom majeur na, parce que 2003 la juddu. Xale bi ñëw tës 2003 la juddu, am na 21 ans.
2003 ak léegi. 21 ans, waaw.
Donc majeur na. Xaw ma nag ci ban côté Ndeye Maguette nga mën a intervenir ci xale bi. Mais ñiy déglu aussi Fofana.
Kon de luñ ko def rëy na. Waaw.
Ñiy déglu.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne Yàlla mënal na leen gan. Am na ci ñoo xam ne it seen doole demewu ni, mais am nañu espace mën a yor nit ci anam woo xam ne dina baax, ci environnement boo xam ne bu épanoui, xale bi du am benn jafe-jafe àddina te dinañ ko yar yar bu gën. Am na ñoo xam ne Yàlla may na leen xolu te doomu jàmbur yar ko ci anam wi gën. Am na ñoo xam ne mosuñu am doom te bëgg nañ xale boo xam ne mën nañ ko yor, parce que xale bi dafa am lu mu bëgg, te comme loolu mënuñu ko, te comme solution moo ko fi andi, man bëgguma ñu pare ci tës bi te neew ma kat am nañ solution bi ngir xale bi.
Daan nañ am ndam de.
Moo tax ma njëkkee solution yi, parce que problème am bii lu ma diis la, te bëgg naa bu nuy jug fii wala bu ma xëyee suba incha Allah ba toogaat ci tës, ma ni leen xale bi kat waxtaan naa ak moom, waxtaan naa ak ki nga xam ne nee na lii lii ak lii lañ ci gis comme solution, te lii la ñuy doxalee muy li gën. Foofa na xale bi.
Waaw.
Dakar gii la nekk di liggéey.
Dakaaru Njaay jël Jóob, waaw. Waaw.
2003 la juddu.
2003 mooy 21 at daal la am.
Fii muy liggéeyee 10,000 lañ koy fay par weer.
50 000 francs.
Ci la yoree boppam, yor ci yaayam.
Ah, 50 000.
Waaw.
Waaye kon jàmbaar la kooku, jàmbaar.
Nee na papam nag dafa tàng lool.
Mooy pa allemand yi.
Waaw, moom daal dafa ragal papam lool.
Mooy pa allemand yi, pa allemand yi.
Lu ko papam wax daal du ci teg baat. Da koo ragal, waaw.
Kon de.
Nee na fan yee ci ginnaaw, war na mat ay 2 mois ci ginnaaw.
Dëkk boo xam ne ñëppay ñaan te ko bañ mu mel la. Waaw, acca.
2 mois ci ginnaaw.
Waaw.
Yaayam dafay dem xew, ne ko kaay téyel ma say rakk. Wax na sax li mu rakk yi maa ko dagg.
Daa am ay rakk.
Ay rakk yu ndaw nag.
Ndeysaan.
Damay dem xew, dama fay am 3 fan.
21 ans boo nekkee jigéen de moom.
Damaa bëgg nga ñëw quelques jours.
Soutien de famille.
Waaw.
Nga téyel ma xale yi.
Waaw.
Fofana mu ñëw.
Dégg ndigal ba bëgg a dee.
Waa ah, jàppale si xool si rakkam. Yaayam dem xew, ba mu demee sax nee na fekku fa yaay ji. Nee na guddi jot mu defaral rakk yi ñu tëdd seen néeg yaay.
Bu guddi woon.
Moom mu dem benn néegam, néeg ba tëdd fa. Papa ma nga tëdd ca néegam moom.
Bàyyi ngay dal, waaw.
Nee na ñu tëdd ba guddi.
Waaw.
Papa ji ñëw ubbi néegam.
Ah.
Ay 2 heures du matin.
2 heures du matin.
Fekk moom mi ngi ci téléphone am. Ne ko tëddugoo? Mu ne ko déedéet. Nee na mu fay lampe bi, ne ko simmeekul.
Ah, bàyyi nga wax de, bàyyi.
Mohamed Diaw nee na ko sax ndax sa papa ji la jur la? Mu ne ko sama papa ji ma jur la.
Oh.
Maay taawam, moo ma jur.
Est-ce que tamit moom amul lu mu jël?
Nee na papa ji yegg ci kawam.
Comme ça nii.
Waaw, ba mu xëyee suba mu ne rakkam bi kon toggal. Papa ji ni ko déedéet, jugal, yow yaay togg. Nee na mu togg ba pare, wooyi benn xaritam pour mu gunge ko fanaan ak moom pour li ko daloon bañ ko dal. Papa ji toog ban reer ba pare, mu ne xarit ba ñibbil. Nee na moom it mu dem fanaan néeg yaayam ak rakkam ya. Guddi gi papa ji woolu ko, mu bañ. Papa ji commencé di ko dóor. Ci noonu mu yeggaat ci kawam.
Waaye tamit nag loolu yomb na nag.
Ba mu xëyee, nee na ba ngoon ba yaay ji ñëw takk ay bagages am, daw la def.
Moom xale bi.
Waaw.
Yaa de quoi.
Nee na daw la def. Bi mu dawee ñibbi si Dakar, nee na ba mu ñibbisee Dakar sax, waa këram gis nañ ne Commencé na am changement daal, parce que xale bi dafa commencé di
Commencé na am changement. Métamorphosé.
Non, di triste, di tëdd moom kese, fekk naqar gi moo ko jàpp.
Waaw.
Xam na lu mu xam moom.
Nee na
Xamee.
Nee na ay fan après loolu de, ay fan après viol bi, ñu woo ko téléphone ne ko sa papa dafa accidenté. Mu tàggoo pour dem dëkk ba, ca yoon ba ñu woo ko ne ko sa papa faatu na.
Waa bàyyi nag tamit, li nga yóbbaale diis na di.
Nee na dëj ba nit ñaa ngi jooy papa ji, moom ma ngay jooy ñaawte fi mu ko def.
Allahu akbar.
Papa yow moom li nga yóbbaale rëy na di.
Nee na ba mu ñibbisee ci dëj bi nag ba am quelques jours, ci la sentir nag ne yaramam daal am na changement.
La ilaha illallah, bal ba tàkk.
Mu dem def test grossesse, ñu ne ko da nga ëmb ba am un mois.
Mbir ma jàpp na.
Fi mu toll nii nag nee na mi ngi ci presque 2 mois. Bëgg-bëggam nag mooy ku ko jàppale ci ëmb bi dañ.
Famille ba léegi yëgaguñ ko.
Kenn yëgu ko kenn. Nee na balaa kenn di ko yëg dafa bëgg mu deñ, ndax rus na jàkkat ni mu mel ak yaayam. Complicité bi ñu am ak jàppale gi muy jàppale yaayam, rus na taxaw ak yaayam naan kon sam papa moo ma def lii ba maa jur doom ji. Te moom nee na rus na Ma ngay tënj.
Tënj.
Te moom nee na fi mu toll nii rus na jur doom joo xam ne da koy xool mu xool ko mu leer ko ne ñoom ñaara bokk baay.
Sa rak.
Loolu moom rus na ko, dee ko gënal.
Inceste gënu koo rëy.
Ba pare bàyyi ja faatu. Bu Dund mais bàyyi ji faatu.
Fa bàyyi bu demee lu muy wax. Bàyyi bu demee lu muy wax.
Loolu.
Comme nag.
Mantu lii kaala de.
Lii dafa rëy de ak a metti li may wax nii.
Kaala de.
Comme nag yàq moom mënu fee nekk, dañ koy tere. Yàq biir yoonu Sénégal da koy tere. Bu ma kenn woo naan man nii lañ koy yàqe, bu ma kenn woo naan diw da koy yàq, bu ma kenn woo naan man fii lañ koy yàqe, jéemu ma ko xam, lijjantiwu ma ko, bu ma ko kenn wax.
Dañ la ko fii message léegi woo la wax.
Bu ma ko kenn wax. Loolu moom maa leen ko ñaan rek, solution yàq moom bu ma ko kenn wax.
Ndax dañ koy tere ci réew mi.
Dañ koy tere ci réew mi, comme dañ koy tere nag bu ma ko kenn wax, parce que bu doon tere wuñ ko woon, yërmande kenn ëppale wuñu ko ngir jàppale xale bi ci loolu. Parce que lii ko dal metti na torop, waaye nag yoonu Sénégal moo koy tere, ak ci ku mu mënti doon ak ku la mënti wannu loo lor, dañ ne la amoo droit di yàq ëmb. Amul exception ba fi Sénégal maye, ñépp la ko tere. Comme tere na ko nag, kon xale bii nga xam ne papa moo egg ci moom ba mu wannu lor, moom it tere nañ ko ko. Kon nag yàq ëmb moom munu fi am. Xanaa kay encadré ko, mu ëmb ko ci jàmm, imbi ko ci jàmm, ñu jël xale bi am kun ko jox. Te bu boobaa na day nekk couper les ponts définitivement. Comme moom ngoram may ko muy xool ku mu bokkal benn baay di ko jur, kon boobaa couper les ponts définitivement lay doon. Te ku ne xam na diggante yaay ak doom.
Yaayee ne teel leen préparé de, mais say kaa bi rëy na de. Kaa la de.
Bismillah, ci mel ñu déglu ko.
Oh, waay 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 waay.
Sama problème papa rek moom mooy problème bi parce que.
Sa problème papa lan la?
Mooy li ma def nii, parce que dama violé, mu jële si ëmb ba pare moom mu def accident, loolu mooy problème bi.
Kan moo la violé, sa papa?
Waaw.
Est-ce que mën nga ñëwaat ci naka la demee ba mu violé la?
Affaire yi moom dëkk ba la rek, sama yaay mu fa nekk fa xale yi, man fii laay liggéey Dakar, ma woo mu ne naa ñëw pour jàppale ko si xale yi ba mu dem si benn xew ñëw. Xew bi nag 3 jours la fa am. Après si laa demee foofu noonu si dëkk ba toog fa ci moom ma am 3 jours. Après nag jour bu njëkk bi.
Yow ak say rakk yéen a fa nekkoon?
Ñoo fa nekkoon, waaw.
Say rakk yu góor wala yu jigéen?
Am naa fa ñàkk yu góor ak beneen rakk yu jigéen.
Amoo fa mag bu mag?
De, man maay taawam.
Ok, sa papa ak sa yaay ñoo dëkkoon?
Ñoo dëkk, waaw.
Ok, léegi kon nel.
Ñoo dëkk. Léegi après jour bu njëkk bi foofu maa ngi fa àgg ay 19 heures, bi mu ne fekk naa sama yaay def ay 19 heures laa fa yegg. Après si guddi gi nag la loolu am. Ba mu amee si suba si.
Yow xaaral da, yow xale yi nga tëddaloon wala da ngaa tëdd sa néegu bopp?
Sama néegu bopp laa tëddoon, parce que foofu am na ay néeg.
Ma tëdd si beneen néeg bi, sama néegu bopp man kese. Xale yi tamit ñoom tëdd sama néegu yaay.
Moom fan la tëddoon? Moom moo tëddoon ak xale yi kon?
Déedéet, moom néegam la tëddoon.
Ok, sa papa dafa am foofu néeg?
Waaw, am na foofu néeg.
Ok, kooku moom sa papa bi la jur la wala sa papa yi jiitle la?
Moo ma jur.
Ah, moom moo la jur.
Moo ma jur parce que man maay taawam.
Ok, léegi kon nel.
Man maay taawam. Léegi après man maa ngi tëdd sama néeg, ñoom ñu tëdd foofu. Man du ma.